Loolu ñàkk gëm sa bopp la, wala nga tukki fàtte ko, ñàkk gëm sa bopp la.
Complexe la.
Waaw, maa ngi ñaan ñu jógee si àll bi yëpp, ñoo xam ne àll bi lan dëkk, foofu lan am, fa mooy seen cosaan. Te cosaan dafa neex. Ndax bala ngaa dëkk si réew, da nga fay am cosaan. Ndax Dakar gi boo xoolee capital la, ñu fi dëkk bariwul. Koo fi toon, koo fi tànn fi dana la man Fuuta laa dëkk, wala Bawol laa dëkk, wala Kajoor laa dëkk, wala Siin laa dëkk, wala Saalum laa dëkk. Seeni maam boo ko toppee ay Saalum Saalum, ñii seeni maam ay Bawol Bawol, ñii seeni maam ay Kajoor Kajoor. Képp koo gis ne amul lii boobu rek, maanaam entourage boobu, jàppale moom dëkkul Sénégal. Moo tax nit ki da nga war a gëm
Koo fi gis amul base boobu rek, ça veut dire que ne dëkkoo Sénégal.
Waaw, moo tax nit ki da nga war a gëm sa bopp, gëm sa cosaan, ndax dafa bokk si jaamu Yàlla. Lépp loo am nga xam nga jéem koo yóbbu dëkk ba, dimbali si ña nga sa war a dimbali.
Jéem a investir sax dëkk ba.
Waaw.
Ba boobu gars yi bu ñu xoolee xam ne kii kat mi ngi Dakar waaye mi ngi liggéey di investir quelque chose.
Lu leeraa, ndax boo xoolee borom alal yi xaaj bépp ay Bawol Bawol la. Yaakaar naa ne loolu ñu bari mën nañ ko seede. Am na ñoo xam ne gëm nañ seen bopp, gëm seen bopp, nga xam delluwaat nañ seen dëkk dafa def lan fa war a def. Am na ñoo xam ne gëmuñu seen bopp, li ñu yor dañ ko teg fii, xam nga, denc ko si banque yi wala ñu investir ko si loo xam ne amul kenn kun si dimbali. Te nit ki boo yore alal di si dimbali jaami Yàlla yi, parce que Yàlla bu la joxee milliard bëggul yow rek nga lekk, na nga si dimbali say mbokk, ndax dafa am solo. Ndax dimbali nit dafa bokk si jaamu Yàlla. Nit ku nekk war nga góorgóorlu, bu doon benn nit sa kër nga yor ko te Yàlla tax.
Discours bi leer na. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dañ toll ci palmarès bi. Premier combat bi nga bëree daan, deuxième combat bi nga bëree daan, deuxième moo nekkoon sa diggante Grâce, troisième bi nga am Cheikh bu Ndaw.
Cheikh bu Ndaw, waaw.
Au stade Iba Mar Diop. Sa premier combat au stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Xooloon nga Cheikh bu Ndaw bala nga koy jël?
Non, Cheikh bu Ndaw, man mën naa ne sama combat yi ma am yëpp muy musuma gis adversaire, damay dem ba stade gis adversaire. Ndax Cheikh bu Ndaw bi ma koy jël, Matar Ndiaye moo ne ma am nga combat rek. Ma daje fa ak Matar Ndiaye ak Aliou Mbaye Nder, ñun ma ah booy bi ak Cheikh bu Ndaw combat la. Keroog ma demee ba stade laa doog a gis Cheikh bu Ndaw.
Nga demee ba stade.
Ci laa doog a gis
Te ko soo gis mu long la, large la.
Long ma large ma.
Moo la ëpp, moo la sut, moo la ëpp. Sutee la lu bari, ëppee la lu bari.
Mais Waaw, mais taxul ma gëm loolu.
waxante dëgg rek.
Ndax bis boobu keroog ndam rek laa gis.
Te bëre ngeen nga la jël ko.
Waaw.
La jël ko ba stade bi, ñi la xamul woon sax ñëpp a jóg supporté la.
Loolu am na keroog Reug Reug dafa taxaw Keroog Reug Reug dafa taxaw yuuxu.
Yaa ngi ci bàyyi xel.
Reug Reug dafa taxaw yuuxu.
Man j'étais là, dama dem ba dama gis ne stade bi ñi la xamul woon sax dañu jóg supporté la.
Waaw.
Tellement que waa ji daf la long, large la, mais da nga ko la jël bëri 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 bu metti, mais mu imposé la doole.
Waaw, xam nga làmb noonu la.
Jaay la doole de.
Waaw, non, làmb noonu la.
Jaay na la doole de.
Waaw, Làmb noonu la.
Nga ñàkk. Nga ñàkk sa premier combat arène.
Man làmb ji sax gisuma doole, ndax loo xam ne bëre ngeen premier mi-temps ba mu jeex. Ngeen téyante, jàppante, bàyyante waat, bëre xeex. Mu génn saako yi ñëwaat. Ngeen jàppante waat, bëre xeex, mu génn saako yi ñëwaat. Ngeen xeex xeex bu métti. Kon gisuma fa doole. Man keroog gëm naa ne kii dama koy daan, loolu laa gis. Mais xañ na ku deful erreur rek doo daanu. Làmb moom li lay daanee erreur la.
Erreur ngay def daanu.
Erreur ngay def daanu.
Nga ñàkk sa diggante ak Cheikh bu Ndaw.
Waaw.
Ñu dajawaat, nga ne ma Seydou, man la naam, nga ne ma man damaa ragal defet, man bëgguma defet.
Leer.
Yaa ngi fàttaliku?
Leer.
Man damaa ragal defet, bëgguma defet.
Xam ma ko.
Say supporter tàmmaloo leen loolu.
Non, non, mukk.
Bëree daan nga leen xamal. Ni gars yi naan yaa ñu ko jàngal bëree daan ñibbi. Loolu nga tàmmal say supporter.
Moom laa
Bi nga jógee Cheikh bu Ndaw aussi, après nga enchaîné waat.
Ma jógee Cheikh bu Ndaw ci laa dal si Ran Diop, ras ras ran ran ran.
Ran Diop. Nga bëree Ran Diop.
Ran Diop, waaw.
Là aussi nga ñàkk.
Ran Diop ma dëkk bëreeg moom, dóor ko mu daw génn saako yi, ma fekk si ginnaaw saako yi dóor ko.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Nga dóor ko ci ginnaaw saako yi.
Arbitre disqualifié ma.
Ñu disqualifié la. Li nga ko dóor ci ginnaaw saako yi.
Moo tax ñu disqualifié Waaw.
Moo waral ñu disqualifié la. Nga ñàkk deux combats de suite. Boobu nga gëj a bëri.
Waaw, non, bëri naa fekk daaw ceer guy gi.
Daaw ceer guy gi. Ok, waaw, à l'arène nationale. À l'arène nationale. Sa diggante ak ceer guy gi.
Sama diggante.
Là aussi gars yi mu mel ni gars yi xàmmeetuñu Noiro.
Waaw, xam nga làmb moom dañoo biddiw la rek.
Waaw.
Waaw, képp ko xam làmb xam ne làmb biddiw la. Léeg-léeg sa biddiw day taxaw. Léeg-léeg sa biddiw suulu. Waaw, mais lépp teewul gëm nañ suñ bopp di ñafe. Parce que dañoo gëm ne ñun làmb tout le temps dañ koy téye. Lu ma gëm la.
Yow da nga gëm ne da nga koy téye.
Dama koy téye ndax dama ko man. Man lu ma mun dama koy bàyyi.
Da ngaa mën a bëre. Da ngaa mën a bëre, bëre pire, loolu moom sa baat sa kaw, man maa koy wax, da ngaa mën a bëre.
Mun bëre.
Waaw. Mais sa diggante ak ceer guy gi lan moo la xañ?
Dama ko xam. Waaw, sama diggante ak ceer guy gi, benn li ma jëkk a xañ si làmb jooju mooy stade bi ñu doon bëree. Dama découvrir ko.
Waaw, stade bees tax la.
Découvrir ma ko. Benn samay bët miinu stade bi, benn suuf samay bët miinu ko.
Suuf si fees dell. Waaw.
Làmb ji miinu ma stade bi, samay bët miinu stade bi, suuf si miinu ma ko. Ndax dafay am solo léeg-léeg fooy bëree nga nekk sportif. Dafa bëre war nga dem taxaw si stade bi xool ko, jàngat ko, jàngat suuf si. Li ma gën a ñàkkal si làmb jooyu loolu la, ndax Thier Gouye Gui bëri na fa benn yoon, dafa ñàkk.
Waaw. Saba fa la ko daane.
Dafa bëri benn
bëri Saba te tax sax le problème sax mooy Thier Gouye Gui daan na la. Mais bala mu lay daan moom tamit dafa nekkoon ci ay tolof tolof. Parce que Thier Gouye Gui premier combat ma ren Ama Malika la bëri, mu daan Ama Malika. Deuxième combat bi bëri kanati, deuxième combat bi dafa daanu. Troisième combat bi mu ñëw daanu. Quatrième combat bi Thier Gouye Gui dafa tegale ay défaite ba xamatul lan la dañuy daje, mu ne ma nijaay lu xew, man ko gëm sa bopp rek, làmb la, làmb demee noonu. Mais gis nga da ko cee teg ñeme entraînement moom tamit Thier da ko cee teg gëm boppam di ñefe di ñefe di ñefe ba ngeen croisé mu soog a ñëwaat une victoire. Pour te dire que ne yow sa wàllu bopp situation bi nga nekk say morom jaar nañ ci jaaraat ci ba da ngay commencé des fois ñu ne dem na, ngay bëre di wane sa bopp di bëre di daan jël bu rëy, mais da ngay jékki-jékki doo xam ne mu demee loolu ci ay guddi mu lëndëm këris boo gaawee bàyyi rek day xaaj découragé.
Moom du mas a xadd.
Ah, am na fi ñoo xam ne bañ ci tolloo dañoo découragé bàyyi.
Man du mas a
Mais am na ñoo xam ne bañ ci tolloo dañoo gën a gëm seen bopp, ñeme ko ñafe ko ba delluwaat nanguwaat seen place ci làmb ji. Caat mii rek jaar na ci. Caat bu Grand Dakar taxaw na fi 4 ans yoo xam ne daanul mbër. 4 ans, 4 années yoo xam ne daanul mbër. Mais xoolal bu mu ci jógee armée la jël daan, ñu ne déet waay combat ak Modou Dia bu mu taxawee dañ ne fan lay jaar caat, fan lay jaar ba daan Modou Dia. Jël bu rëy la ko daan à l'arène nationale.
Ku ñeme
Modou Dia ku xam Modou Dia xam na ni bokk na ci ñi dàq bëri ci làmb ji. Kon affaire bi foofu la rek. Mais bi nga jógee ci combat boobu ba léegi ça fait 2 ans.
Non, ça fait un an. Daaw.
Un an nga toog.
Daaw la.
Saison daaw la.
Saison daaw la, waaw.
Saison daaw la. Nga jóge ci toog.
Ma ñëw toog, waaw.
Defaruwaat.
Waaw, àndaat ak samay mbokk.
Un an.
Waaw, jéem a préparé waat bu baax a baax a baax.
Waajalaat.
Waaw, ndax xam naa ne man làmb dama koy téye te dama siy lekk.
Da nga koy téye te da nga ciy Parce que tamit man moom su ma waxalee sama diggante ak Yàlla rek bokk nga ci ñi dàq bëri say morom.
Dama siy lekk.
Loolu man maa ko wax, du luñ ma nettali, dama fekkee. Dama gis nga bëre mu wóor ma ne Noiro mi il fait partie des meilleurs de sa génération. Est-ce qu'on est d'accord? Toog nga un an defaruwaat ba léegi da ngaa jël congé wala instant bi da nga pare?
Non, fi ni pare naa parce que am na ay mbër yu doon wax sax, mais mbër yi dañuy daw ndax am na ñoo xam ne seen ménageur ñoo naan la bul jël Noiro Junior ndax xeex baa bari. Xam nga loolu tamit man gis naa ne làmb ñu bari dañ lay daw. Loolu dafa ma métti lool lool lool.
Say morom. Surtout que instant bi gars yi xam nañ ni gaynde mer la fanaanu.
Waaw, samay morom. Waaw.
Gars yi xam nañ ni instant bi booy bi daa mer.
Ñu bari dañ lay daw ndax Danaa la Noiro Junior day xeex day bëri. Waaw, keroog Thier Gouye bi may bëreeg moom sax boo xoolee Thier Gouye at bi daa sule mu daw. Man du ma taxaw ak mbër mukk te dawul ndax dañ naan la Noiro Junior da lay duma.
Day dox sa kaw.
Te xeex ba bëre baa gën a ñor. Yàlla seet na loolu. Sama gars yi ma nekk yëpp mën nañu ko seede. Ndax am na boo yu bari fii ba sama rakk bee lu mu yor si bëri maa ko si def.
Kan la ci?
Mooy Saa Bawol.
Ok, Saa Bawol.
Waaw, di ko ñaanal nag xam nga. Yàlla may ko Waaw, yàlla moom bëreegut mais Premier combat am na combat le 23 juin xam Waaw, Waaw.
Moom tamit bëre na. Bëreegul arène. Am na Le 23. Le 23 juin ngay bëre. Non, man xamoon naa ne am nga rakk buy bëre.
Waaw.
Loolu xamoon naa ko, man la koy bëgg a laaj tamit, xamoon naa ne am nga rakk buy bëre. Am na combat nii.
Am na combat le 23 juin.
Léegi yow pour le retour?
Le retour dikk teg lu tar rek.
Dikk teg lu tar.
Waaw.
Waaw, gis nga nag, gars yi dañoo xam ne gaynde mer la fanaan, dañuy xam ne da ngaa instant bi da ngaa mer te ku jël sa avance, ah, mën nga ko teg lu metti.
Non, xam naa.
Moo tax kuñ ne Noiro mu ne noonu wutal ma ki ne.
Man leer ma borom ndey ju liggéey mooy jël avance bi.
Borom ndey ju liggéeyul mooy jël avance.
Mooy jël avance.
Parce que ku jël avance bi.
Ku jël avance ma teg la lu teng.
Nga teg ko lu teeng.
Lu teng.
Ku jël sa avance.
Ma teg nag Seex bu ndaw lu ko raw laa indiwaat.
Li nga bëree woon ak Seex mu ndaw.
Lu ko raw laa indiwaat.
Nga teg ko lu teeng.
Man la borom ndey ju liggéey mooy jël avance.
Borom ndey ju liggéey moo jël avance. D'accord. Ce qui veut dire que ne yaa ngi déjà yaa ngi tiital booy yi déjà instant bi yaa ngi jéem a wàññi booy yi.
Làmb ku ñeme rek na ñëw, loolu laa wax.
Ku ñeme na ñëw. Yow kan nga ñeme?
Non, man moom làmb bawuma fi kenn.
Waaw, léegi say adversaire Waa déet déet booy, léegi say adversaire ñan la?
Ndax ku doon bëri ni te gisoo.
Yow ñi nga war a bëri instant wala boog yow ñi nga gën a xiif instant bi kan ak kan ak kan ak kan ak kan la ñi nga gën a xiif?
Ne wax la leen Seydou. Mbëri léegi koo ni diw laa soxla. Mu ni diw may tëkk bës lay doon si moom. Te man du ma wutal kenn bës.
Doo wutal kenn bës.
Du ma wutal Du ma wutal
Doo may kenn bës. Mais nag promoteur yi peut-être ñu ngi seetaan. Xam nga tey boo ne woon diw adversaire la, diw ñëwal ñu bëree, diw maag yow combat la, promoteur yi ñu ngi seetaan.
Waaw.
Boo ne woon diw ak diw ak diw, Bu subaa ñu dem làmbaatu diw moo xam ne diw ak.
Mais yow mi rek xam nga ñu war a bëreel.
Aka maa xam ñi nga war a bëreel.
Kon jeex na.
Aka maa leen xam.
Woo leen.
Ñu ngi ci sama xel. Mais nag xam nga la mooy Thiès bi. Booy du ma ñëw man samp sama caméra jàkkaarloo ak yow téye sama micro di la laaj ba pare di tontu pour lan?
Ah,
Pour wala da ngaa commencé ragal?
Du mu wutal benn mbër.
Dégg naa defet, dégg naa defet day wàññi fit. Man loolu dégg naa ko.
Non.
Dégg naa da ngay gis mbër bu am fit, mbër boo xam ne ragalul dara, mais bu daanoo daanu waat rek, ndeysaan fit bi commencé wàññeeku, fit bi commencé
Loolu ko xamul sport la.
Yow est-ce que da ngaa commencé tapet?
Loolu ko xamul sport Man la ko xamul sport la.
Est-ce que da ngaa commencé ragal? Ku xamul sport mooy dundee noonu.
Si loolu, waaw.
Ok, mais yow est-ce que da ngaa commencé ragal?
Man la ko xamul sport mooy tiite loolu. Ndax man waxuma la bëre, mais vet bi ma nekk rek.
Waaw.
Yaakaar naa ni sport bu mag a ngoog, vet bu daaw.
V?
Vet bu daaw.
V bu daaw, c'est-à-dire?
Benn armation la.
Ah, art martial la.
Waaw.
Ok. Moom ngay pratiquer.
Question lamb rek lañ yem, waaw.
Ok, yow Da ngay, c'est très bien.
vet bu daaw.
De toute façon sport de combat la. Bëre moom boo ci boolee art martial ak mooy loolu.
Waaw.
Gën a yokk, bu la neexee sax boole ci boxe.
Vet bu daaw lañuy def.
Waaw.
Luñ bëgg la te luñ
Waaw, mais booy limal ma adversaire yi.
Non.
Ndax Yàlla combat yi taxaw, ndax Yàlla bu ñu génnee ci koor gi léegi combat yi taxaw.
Xam nga tey boo man li may bañ wax benn mbër, mbër bi ni ma kii diw ak may tëkku, diw ak may tëkku.
Kon da ngaa ragal mbër yi?
Non, ragal fan? Man Man amuma lu may ragal si làmb.
Kon da nga leen a ragal? Instant bii nag ay boy yu teeñ ñoo fi nekk, ay boy yu métti, ay boy yu sadik ñoo fi nekk.
Waaw, ñooñu man nag xam nga lu ma gën a bëgg dëgg dëgg dëgg.
Fi nekk.
Xam nga lu laa bëgg si làmb?
Waaw.
Làmb yoo xam day tar.
Làmb ju tar.
Waaw.
Waaw, booy yu ma limal la booy yu métti yi fi nekk instant bi, ay booy yoo xam ne ñooñu moom conseillé wu ma la buñ jaaree gauche sax, boo leen gisee gauche jaaral droite. Gis nga ku mel ni Petit Lo.
Bu ñëwee na ñëw.
May ma sama jàmm, dama lay limal boo yoo xam ne buñ jaaree gauche jaaral droite, déggoo li ma la wax. Petit Lo, Ahmed Lagrose, Fëgala bu Ngor, Siteu bu Ngor, Franc Mbeur, bu Siteu, Papa Siteu, waay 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 waay, Laurent Ndiago, mu xoolaat ay boo xam ne.
Man am na ñaari mbër yoo tudd dama leen a yërëm.
Fu ñu jaar bu fa jaar, ñi ma la limal ni fu ñu jaar bu fa jaar, bu ñu jaaree gauche koo ci seen mu jaar gauche jaaral droite. Waaw, loolu moom dama la ko conseillé parce que man sa grand la, sa grand la. Boo yi ma la limal nii ils sont méchants, dañoo soxor. Waaw.
Nan ñëw.
Nan ñëw, c'est-à-dire?
Nan ñëw.
Nan ñëw.
Ku si ñëw may naa la pot dugg si.
Nga ne am na booy, ban booy nga yërëm noonu?
Siteu bu Ngor dama ko yërëm.
Siteu bu Ngor.
Waaw, ko xajuma si kaw dama koy rey.
Dafa am beneen Siteu bu Ngor bu ma xamul wala?
Waaw, nga tudd léegi.
Ah, Siteu bu Ngor bi ma tudd.
Waaw.
Nga ne da nga kaa yërëm.
Booy loo moo ko jàppee dama koy kil.
Petit Lo.
Petit Lo.
Da nga koy kil.
Dama koy kil.
Est-ce que xam na ne ñu ngi lay seetaan?
Waaye yow tey
Gis nga instant bi solo vert, solo vert, solo casquette, instant bi naturellement nii nga def déjà ñu ngi lay xool, ñu ngi lay gis, xàmmee nañ la déjà. Mais mënatoo taxaw naan sama seex bi la wala autre chose.
Dama la.
Est-ce qu'on est d'accord? Parce que déjà booy ñu ngi seetaan, bu ñu la gisee xàmmee nañ la.
Man làmb ji xam nga lan laa bëggoon?
Waaw.
Li ma gën a bëgg laa la.
Lan nga gën a bëgg? Waaw.
Jël adversaire bu diis gan.
Adversaire ñëpp ne tey nga dee.
Waaw.
Mu wóor la ne boo jëlee Petit Lo ñëpp dañ naan tey nga dee.
Non, Petit Lo du dara. Kooku du dara, du tuus.
Di defee ah Petit Lo di jàpp gars yi di yenu ba ci kaw di door ci suuf.
Yow Seydou daa mel xamoo ma yow tamit.
Xam naa la kay.
Non, xamoo ma.
Booy gis nga li nga
Parce que boo jàkkaarloo naa Petit Lo
li nga def ci mbapat, Petit Lo def na ko ci mbapat. Petit Lo yàgg naa ñëw gaaleem toog mu ne ma nijaay ma ko naa mu ne ma nag bee keroog ci àll bi laa ko jëlee.
Ñun dañoo jël ba dikku toog.
Moom it dafa jël ba dikku toog.